Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, tey jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yi tedd yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi di sunuy kilifa ngir gunge nu, gunge njaboot gi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ku baax ki nga xam ne tey moom lañ jagleel bis bi di Sëriñ Mbàkke Ibrahima. Di jël nuyoo ak siyaara boobu yépp nag di ko teg ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo yor caabi buntu kër Xaadimu Rasuul. Waaye barab bi nga xam ba tey ci xasiida gi, yaskuru sal jalaali wal ikraama inshaa kulliya ila rabbil anam. Kulliya sama lépp, sama fépp ak sama ñëpp. Ba ci benn yi ñuy def di ko tudd, moom la tëjee xasiida gi, muy berndeel nit ki ci ruu ci jataay bu mel ni bii, ak berndeel ko ci bernde yi nga xam ne Sëñ Mbàkke Gelongal ñoom moom lay gi askuru o tawjiho qiraaya ilaya fi seyri wa fi xuraaya. Kon bàyyi wutoon dara. Maa ngi ñaan bernde yi na daj sama dëkk yépp ba ci ñi nekk ci tukki bi, ci diaspora bi. Askuru o tawjiho qiraaya ilaya fi seyri wa fi xuraaya. Kon nga xam ne sëriñ bi fa tabaarakallaahu lépp la fàggu woon, lépp ci xasiida gi nga xam ne moom la taarixale màggal gi, tudd ci ni mu bëgg ñu màggalee ni muy xale yi shukru o bi fardin wa sunan inda uma wa inda daari minan. Kon bu ñu amee bis bu toll ni bii, jagleel ko ku toll ni kii di Sëriñ Mbàkke Ibrahima, defee ko ci Daaru Minam gii, sëriñ bi waxam ne bokk na ci fi muy sante sunu borom ci bis bii. Kon dañuy xam ne daal Sëriñ Tuubaa kenn rek la. Mu mel ni nag Sëriñ Mbàkke Ibrahima doy na ci rek moom doomi Maam Balla Aysa la ak soxna Faati Balla al Kubra, moom Sëriñ Balla Faakujja, moom Maam Moxtaar Ndumbe. Kon wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. Maam Maaram mooy sa maam, moo jur sa wayjur, waaye Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe mooy sa maam, moo jur sa wayjur bu jigéen. Loolu doy na sëkk waajtaay, ndax lislaam day wax ne doom jim bëgg nga waajal ko, doo nekk ba mu juddu nga waajal ko, waaye danga koy tànnal ay wayjur yu baax, ndax wayjur yu baax ci la doom ju baax mën a juddoo. Mu juddu kon ci ñaari wayjur yooyu, bi mu tolloo ci jàng xam-xam, a jàng alxuraan, ki ko njëkk a dalal mooy wayjuram Maam Balla Aysa. Ba mu noppee mu jébbal ko magam di taawu Maam Balla Aysa muy Seex Abdul Xaadir. Mu yor ko ab diir nag, jébbal ko ki nga xam ne nag ca moom la Yàlla jaarale li ëpp ci mbiram, te mooy magam ju baax ji di Sëñ Mor Anta Sali. Moo àggale am njàngam ba ci loxoom la bindee kaamilu alxuraan, waaye jàngal ko xam-xam ba mu raw, bokk ci ñi raw ci réew mi, ci géeju ci mboolem fànni xam-xam yépp. Fa tabaarakallaahu. Waaye yar ko it, def ci moom jikko ak melokaan yi nga xam ne moom la jullit war a yor, rawatina koo xam ne nag dafa am lu lay xaar ci biir askan wi ak ci biir penc mi ci ay responsabilité, mu ay ci jikko ak i melokaan.
Yu kawe. Muy loo xam ne rek maam yi Cheikh Mouhamadou Fadil mii doon wax léegi tey, muy Cheikh Moussa Ka, li mu ci wax rek, li mu ci bind doy na sëkk. Yaa saa'ili an ali Ibrahima najli abibi laa ikun fa ima fa huwa cheikhun aalimun taqiyun wa shaa'irun wa warahun naqiyun. Nee na boo bëggee xam Cheikh Ibrahima Mbakke moom Maam Balla Aïssa, nee na mooy boroom xam-xam bu mag ba nga xam ne ku ragal Yàlla la ba àgg ci àqatu xaati gi, ku dëddu la lépp loo xam ne luy jeex la, dëgmal li dul jeex te mooy sunu Borom subhanahu wa taala. Ku sàmm la woon, ku set te sell la woon. Wa aalimun wa aamilun wa baariun wa huwa ilal xayraati xat yu shaari'u. Nee na boroom xam-xam la woon bu doon jëfe xam-xamam, waaye koo xam ne waxtu woo ko fekk ma ko doon njëkkante jëm ci def lu baax ak wax ko. Min ba'di ma ata minal madaarisi wa daara siitu oo li kulli daarisi. Nee na gannaaw boo xamee ne jàng na boo xam li mu war a xam lépp ci daara yi itam, turam siiw na ngir xam-xam bu rëy ba ak jëfe ga nga xam ne moo ca topp. Kon muy nit ku sell koo xam ne fa tabarakallahu, et lépp loo xam ne luy war a daje ci nit Yàlla daje woon na ci moom. Diggante mag magam ju baax ci Cheikh Mor Anta Sali nag, liñ ci wax et doy na sëkk ci li mu doonoon ci moom, ndax moom daf koo jàppe woon, Sëñ Mor Anta Sali daf koo jàppe woon ni ki doomi boppam. Sëñ Mbàkke Ibra it jàppe ko way jur, di ko xool bët way jur, ndax fépp foo xam ne fu ko sëñ Mor Anta Sëñ Abibullahi muy Maam Balla war a na féete rek ci ay taxawaay ak taxawu, moo ko fa féete woon. Ok, féete woon na ko ba mat sëkk ci anam yépp. Loolu moo waral fépp fu mas a nekk moom la fa àndal, moom la fa nekkal. Fu sëñ Mor Anta Sali dëkk ñoo fa nekkal. Mbàkke Bawal ja ba ca Saalum ja ba ca Pataar ba Mbàkke Kajoor, fu mu mas a nekk rek mi ngi nekk ak moom di ko wéttali, nekk loxol ndeyjooram ci lépp. Sëñ Mor Anta Sali jox ko cër bu mat sëkk, digalit njabootu boppam gi ñu jox ko cër bu mat sëkk, jàppe ko muy seen waajur. Rawatina kii nga xam ne nag mooy Seexal Xadiim, e nga xam ne moom Sëriñ Cheikhouna Bousso Cubbaleen wax na ko, Sëriñ Saaliwu daana ko wax, dégg naa ko ay yoon yoon man ci gémmiñu boppam. Siyaare ji ko muy wax rek ma tooñ ba àgg ci loolu. Nee na Seexal Xadiim waxtu wu masaa wax sëriñ bi rek Sëñ Mor Anta Sali la ci jublu, waaye bu waxee sunu waajur wa rek nee na sëñ Mbàkke Ibra la ci jublu. Loolu muy loo xam ne kon wàccuwaay bu rëy la boo xam ne bu mu aman ci moom. Moo tax bi mu wootee wooteem bii itam bokk na ci ñi nga xam ne tey moom la tànnan ci lépp loo xam ne lu mu xam ne lu baax la, wala loo xam ne buñ ko defee dana nekk aw yiw, ñaanal na ko mu di ko digal, mu nekk maanaam conseiller mayan na ko loolu ci boppam. Waaye sëriñ bi itam daana doon lépp loo xam ne lu muy laaj kenn xalaat la, diiru mu nekk ci kaw suuf moom la jalaan laaj xalaat. Fonk ko lool ba tukkeem bii muy waaja tukki ci géej gi, bi mu koy waajal dafa jàpp yónni Cheikh Ibra Faty ak Sëriñ Mbàkke Bousso, ñu dem woo ko mu ñëw fii ci Touba. Bi mu agsee kër gi nga xam ne mooy kër gi sëriñ bi nekk ci Touba, sëriñ bi daf koo génn dem kër sëñ Ndumbe, kër sëñ ba Ndumbe, yëkkati kër googee bàyyee ko Cheikh Ibra Faty, Cheikh Ibrahima Mbakke, ngir fonk gum ko fonk. Diirub mu fay nekk muy 6 weer yi itam, Cheikh Ibra Faty mooy Cheikh Ibrahima Sëñ Mbàkke Kajoor mooy jiite, te itam sëriñ bi moo doon nodd, muy lu yéeme, moo doon woote pour nit ñi ñëw julli si. Foofee am na fa ñaari mbir yoo xam ne gannaaw boo xamee ne diisoo nañu ci li muy waajal diir ba mu fa am, fayal ma ko. Am na ñaari mbir luñ ko fa wax, ndax dafa am bokk ci tawfiix yi nga xam ne sëñ Mbàkke Ibrahima da koo amal diggam ak sëriñ bi, mooy daf doon am kas loo xam ne lu mu ko war a digal dafa mel ne luñ koy wan la ci mbir moo xam ne mbir mu nekk ci kanam la, sëriñ bi dëgmal ko, Seex Sëriñ Tuubaa dëgmal ko, sunu borom defal ca Cheikh Ibra Faati, Cheikh Ibrahima Mbàkke kasfu pour mu xam ko ba lam ko ca war a wax mu wax ko ci. Bokk na ci ñaari mbir yoo xam ne maanaam wax na ko fa lool yu am solo ci biir jataay muy 6 weer yooyee lu ko sunu borom subhaanahu xamal. Bokk na ca xamal bu mu ko xamal ne ko may yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wan na ma ko gannaaw liggéey bii nga dëgmal te wax ci ak man, muy bari lool, nga di ko séddale, lenn li nga di ko séddale fii, lenn li nga di ko séddale fële. Am na koo xam ne day bëgg naa kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci ëppale, muy mu Amadou Ndumbe Xabaar. Ndax bi nga wootee sa woote bi, képp koo xam ne Maam Maaram moo la boole ak moom, moo la jiitu ci liggéey bi, moo la ca man, nangu la loo xam ne kenn nangulu la ko. Di jiitu ci say tool, di ca man, ndax moo fay jiitu, moo fay mujj, te mooy man kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Kon nag bëgg naa teraanga joojee bu agsee, bu ko ca kenn jiitu, bu ko ca kenn ëppale. Mu ne ko insha Allah. Mu ne ko baneen ba ca des nag, ah, sa rakk yii di sama njaboot bi, bëgg naa bu loolee agsee, bëgg naa liggéey bii nga xam ne moom nga sumb di ko liggéeyal Yàlla ak Rasulullahi ci tasaare diini islam, fexe ba ñépp di dundal sunna ak di ko dund. Gannaaw bu kenn ku nekk jàngee ba xam li nga war a xam, ñu yar la ba nga mel ni nga mel, bëgg naa sama njabootu bopp kii bu leen ca kenn jiitu, bu leen ca kenn man ci liggéey boobu, ci leen jàppale ci jàngale ak yar nit ñi ak wan leen siraatul mustaqim. Ba ca topp mooy xiiwal gii ngay séddale mu yaatu lool. Damay bañ fi nga ma teg ak fi nga leen teg tax bu loolee nga naddi leen ca ba nga xam ne danañ ci am loo xam ne mën na leen a yóbbee ñu fuuyu wala kenn ci seeni njaboot fuuyu, ba lii nga xam ne mooy liggéey bii ma bëgg kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ca man, loola mën a jaar seen diggante ak ñoom. Loolu moom maa ngi ñaan loo xër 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 bu leen naddil ba naddi boo xam ne dana jaar seen diggante ak liggéey bi. Waaye nag na nga leen defal teraanga ak sutura soo xam ne duñu ñàkk lenn luy tax ñu sol seen dàll tëj daara jooju ak liggéey bi dem wuti. Fuñ fekk, fuñ nekk nañ am teraanga, nañ am sutura te am ak doylu. Waaye nag buñ am lenn luy jaar seen diggante ak liggéey bi. Mu ne ko defal nañ la lool. Baneen ba nga xam ne moom la ko mujje dénk, te loola lii ci jataay ba yàlla lu jiitu buy dem ci géej gi. Baneen ba ca toppaan nag, gannaaw bu mu ñibbisee ci géej gi, ci bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, ci fan yooyu mu ko ganisee, loolu moom ci digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall la. Da ko wax ne ko noonu lislaam yi nga xam ne kat ñoo la songan, yëg naa ne bàyyeeguñu. Njagam nag sunu borom dimbale na la ba mënuñoo agsi ci yow, mënuñoo agsi ci kenn koo defar ba mu defaru ku jaar ci say loxo. Danañu jéem a jaar ci ñeneen ñi nga xam ne njaboot lañu, donte ak ji ci dara ji. Ndar gee nag nga xam ne noon bi nga xam ne moo la sonal fa la nekk, ña koy jàppale fa la ñuy nekk, ay njaboot yu mel noonu dañ faa fekk. Ay taalibe yoo xam ne ànd nañu yow, jox la sa bopp, doy loola, waaye amuñu tawféex yi agsi ci yow ba nga defar leen ba ñu tul ci kenn du leen mën a soppi, kenn du leen mën a wëlbati.
Kon nag bu ñu nekkee foo xam ne amuñu kenn ku ñuy rus, kon mën nañoo jaar ci ñoom ba am lañu bëgg. Ibrahima Fall nag bokk na ci ña nga nekk ga mu nekk Ndar, tax na lu baree bari ñemewuñu ko te rus nañ ko. Te damaa yëg ne mel na ne mi ngi sa xel, boo demee ba toog da nga ko sant mu jóge foofa, gàddaay fa moog la mu fa aman, ñëw fii. Loola nag laa gis ne bu amee ba kenn ku ñuy rus wala ku ñuy ragal nekkatu fa rek, loola mën naa ki moom it. Moo tax ma ñaan lu metti metti rek na am jeexit ju fa nekk ju ko may mu di fa dem ak a dellu si ngir ñu ragale ko. Mu ne ko may nañ la loolu. Loolu lépp tey di la wan taxawaay bi nga xam ne moom la aman ci loolu. Moo waral la jiitu loola ci mooy li jiitu lii ñuy wax, mooy bi nga xamee ne Sëñ Mor Anta Sali génn na àdduna, te loola sëñ Cheikhouna Bousso am na lu mu ci junj. Xam ngeen ne bi Sëñ Mor Anta Sali génnee àdduna te Sëñ Mbàkke Ibra ñëw, bi dëj ba jàllee ba lépp tegewaat ci yoon, fekk na ci mujjug ati Sëñ Mor Anta, sëñ Mbàkke Ibra ci boori Kokki ci ay nijaayam dafa amoon barab bu ñu ko tànnal bu ñuy wax Ndal la. Bi dëj bi jàllee nag, mu jàll mu wax sëriñ bi ne ko kon maa ngi delluwaat seeti njaboot ga de dellu si. Bi mu demee nag, sëriñ bi moom mi ngi toog di ko xaar. Bi mu toogee lu yàgg dellu si wut nag, gannaaw bi mu yëg ne moom kat sañcal nañ ko ba mel ni faf na toog foofa. Seexul Xadiim wax Seex Ibra Faati ne ko nag kon nag nan dem jëli ko, ndax ak dikkam fii moom kenn doyuma ci lu may sama jëmmi bopp ji. Daal di dem am fa ab diir, waxtaan ak moom ba juboo ci delloosi. Ba mu ñëwee mu ne ko dëkk bii di Mbàkke Kajoor, Sëñ Mor Anta Sali sos ko tey, man damay gàddaay delluwaat Mbàkke Bawol. Tey nag jox naa la ko ci ndigalal sunu borom subhaanahu, dëppoo naa ci ak sunu borom subhaanahu wa taala ci jox la ko. Tey juboo naa ci sunu borom ci jox gi ma la ko jox. Tey it xam naa ne mboolem li fi des ci lu ñu war a defal Sëñ Mor Anta Sali gannaawam, nun njaboot gi, lu ciy gën a dëppoo ak ngërëmam ak bëggam lii am du am. Ndax nag na nga toll ci moom ak fa nga ko féete woon, ba tax na kon loola faggul naa la ne lii ma def kenn du ko dindi tey, kenn du ko dindi ëllëg ci njaboot bu ñuy tudd di tudd Mor Anta Sali, ndax lu ma am ngërëmal Yàlla la. Waaw, ñu julli ci di ñëwaat. Kon loola muy loo xam ne tey loola mooy sababu mu toog nag Mbàkke Kajoor, ñu may ko, jox ko dëkk ba, ba buñ nee sëñ Mbàkke Kajoor rek, donte Maam Anta Sali moo sant Mbàkke Kajoor de, waaye xel du dem ci kenn ku dul sëñ Mbàkke Ibra, ngir jëfi sunu borom subhaanahu wa joojee nga xam ne jëfi sunu borom joojee nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne lii dama koo def ci ndigalal sunu borom subhaanahu, gannaaw ba moo ci amee ndigalam, moo waral itam kenn ku ko dindi wala kenn ku ca ma war a wax dara am. Kon comme waxtu wi dafa kii, ñu dem julli ji te rek daanaka sax jeex na, waaye ñu tëj àggale, waaw, ñu julli ji kon te àggale. Te Yàlla dogal tey maa mag ci njabootu Sëriñ Balla Aysa, kon cërib kilifteef ga ak la fa nekk lépp it teg naa ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol Sëriñ Mor Jaara. Kon lépp a ngi seen loxo, yow ak moom ngeen wuutuma ci lépp. Sëriñ Mbàkke Ibrahima nekk foofa téye dëkk ba ba génn àdduna. Sama maam Sëriñ Amar Fall Mbàkke ñoom ak ay rakkam nekk ay ndaw. Cheikhul Khadim jël Cheikh Ibrahima Fati yabal ko fa, ne ko nag dama la faa yabal ngir nga toog wéttali njabootu sunu wayjur Cheikh Ibrahima googee di sunu rakk yooyee fa nekk, ba ñu dem ba màgg ba mën a téyeel seen bopp dëkk ba. Loolu moo tax maam Thierno bi mu ñëwee demul ca gi gis ga, demul ca kër gi nga xam ne fa la sëñ Mor Anta Sali nekkan.
Ngir wormaal li Sëriñ Tuubaa dafa dem ba ci fi nga xam ne fa la lañ joxan Sëñ Mor Anta Sali ak waa Cilla digaloo mu samp fa këram. Sëñ Maam Cerno wax na ma ne leen ca njaboot ga sax góor goo xam ne ci waa Cilla la, booba nekk ku taalibe murit, moo ko fa may tuuti rek loo xam ne ab tookër la. Ba nawet ba wàccee nag, ba la fa aju ci asakaak yu baree baree bari nag ci ay teraanga mu sarax ko ko, jox ko ko, ca la wàcce nag, dogal ko fa nag lu yaatoo yaatoo loo xam ne sax daara ya ëpp ci Maam Cerno. Moo war Maam Cerno Birahim nekkee ba sama maam si man amal fan mag nag ba mën a yor seen dëkk. Cheikh Al Khadim dafa bindaat joxaat ndigal ci mag tey nag la muy woon nag jeex mooy léegi nag màgg na jox naa leen fekk sañ ci fa ab dëkk tuddee ko Daaru Muxti. Loola kon muy def-def boo xam ne kon sëñ Mbàkke yi la ne ko rek incha allahu am war naa la ne kenn du la kenn du loola itam tabaarakallaahu xam nga ko waxe woon amee na nag ba loolu moo waral tey ba suñu wér et tabaarakallaahu waaye moom cant ak mboolem nag Mbàkke lépp te ko jëm loo xam ne tey dëkkuwaay maanaam da nga ci war a am ba fa tabaarakallaahu loo xam ne daal lu baax diggante Ibrahima wala lettre bu am solo boo xam ne ci tey ak ëllëg dénk ko boppam, dénk ko njabootam, waaye la nga xam ne mooy lu leen di liggéey lool ci fi mu bëgg maanaam ñu féete. Kon nag tey yaakaar naa ne loolu mu ko ñaanee nit am na ko ñaan sama njaboot gii liggéey bii nga sumb war koo liggéeyal Yàlla ak Rasulullah, ñaan naa fàkku yow mu leen ci kenn jiitu, bu leen ci kenn jàngal ni ko xam ne war yar leen bañ leen mel ni ñu war a teg leen ci siraatal mustaqiim. Waaye teraanga ji gis dafa bari lool nag, dafa ragal mu bañ leen caa nax ci loo xam ne nag bu aman tey xëy na ku mel ni Mbàkke yi tey ay gaa yi danañu kii, waaye mu ne ko nag bu leen ci nax loo xam ne njaboot nag ba loola jaar seen diggante ak liggéey bi ak seen taxawaay ci liggéey bi. Waaye nag na nga leen defal sutura ak teraanga yi ba bu kenn sol saw dal di wuti loo mënta ñàkk luy tax nga bàyyi liggéey. Loola it fa tabaarakallaahu Yàlla defal na leen ko. Yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñoom Yàlla defal na ko ak kenn ba li la war ci liggéey bi ci wàllu daara jàpp ci loolu.
Bi bu jagee ba ak faw ñàkk am lu dëgmal liggéey bi. Ndax loola moo dal Rasulullahi ba sëriñ bi jàkkaarloo ak jullit yépp ne leen am ruur tàbbi na ci liggéeyu Rasulullahi. Bind ab risaala adressé ko ndaw ñi: tanabbahu yaa ayyuha shubaanu xaadakumoo ilal hudal manaanu fi anna sunnata nabiyina alkarim alayhi afdalu salaati kulla in kaada turaka rasmi daarin xad afa fi za zamani li mudi unafa wa tabiat asiratu sahaba sawil uda wa nuur wal ijaba suma tala uma uda siyooxi sawil tuxaa wal ilmi wa rusooxi. Sunna rasulullahi bu doon ab dëkk mel na ni ab gent fa des. Yoon yi saaba yi xàllan ak tableau yi ñu defan pour ku ñëw mën a am repère ca fa sunna nekkan, màbb nañ ko. Góor yàlla yi bant yañ fa defaatan yépp pour xàmmee fi sunna samp woon, daaneel nañ ko. Ñu ne ko sëriñ bi lu ko waral? Mu ne historique ixtifaawu asaari salaf li bidain qad shuyinat baynal xalaq. Parce que yoon we wan nañ ko gannaaw, créer fenn ay bidaa ci caaxaan yoo xam ne dem na ba mel ni mooy dëgg. Ñu ne ko kon nag lan mooy solution? Mu ne fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali qasidina qabla tasaddur wal infiraad bi nafsi wal atbaa. Loolu nag moo xew léegi. Lan mooy solution? Mu ne ngeen riir sakku ji xam-xam ba xam fi yonent bi tegan tànkam ak fi rasul ak fi nga xam ne góor yàlla yi ànd nag moom fi lañ tegan seen tànk. Parce que caaxaan yi bari na, nit ñee ngi taxaw naa leen fii la, ku nekk taxaw naa fii mooy yoon wi, fii mooy yoon wi. Ngir ngeen xam yoon wi rek, fekk ngeen delluwaat ci li rasulullahi bindan ak li gaa yi baax yi bindan. Xabla tasaddur, lu jiitu ngeen di jiite kenn wala ngeen di beddi ko naa da ngeen di dem ak seen bopp. Loolu la sëriñ bi waxal, waaye mu dimbale nu ca. Lu mu bëgg lu nekk da koy ñaan yàlla mi ko yor, mu jàkkaarloo ak boromam ne ko wahab lana suriyatan tudiimu al amala bil alifi walaam asaaliha bil alifi walaam yaa qadim. Liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la góor yàlla yi ànd nag man doon liggéey ba def fi lii, maa ngi man boo fi jógee na nga ma may ay sët yoo xam ne dañuy assurer la continuité, danañ wéyal liggéey bi di ko defee nañ ko doon defee, suriyatan tayiba. Waaye sët nag yu sell, parce que ku sellut mënoo sellal kenn, ku jubut mënoo jubbanti kenn. Kon tayiba nañ nekk ñu saali bala ñuy nekk muslim. Tujaddidu, ñoo xam ne danañ yeesal dundal liñ fi fekkan, dundal ko liñ fi fekkan ci yaar, aar ko ba du wàññi ko, waaye aar ko ba du yàqu. Mën naa bañ a wàññiku wëlin ba toll nam toll woon, ay yàqu-yàqu nekk ci biir. Mën naa bañ a yàqu it wëlin ba tànn ko. Kon tajdiid bi mooy aar ko ba du wàññiku, du yàqu. Waaye tajtahidu, ijtihaad bi fuqahaa ya defan, góor yàlla yépp defan ko, ba lépp loo xam ne lu jamono laaj te luñ ca war a dolli ñu dolli ko, nañ nekk ñu am yitte ci lu seen jamono laaj, ci lu ñu war a dolli ci liggéey bi, ci lu koy rafetal ak di ko yéwénal, nañ am ijtihaad boobu def ko. Kon sëriñ bi ñaan na lool, waaye damay wax ne dafa waxan doomam ju baax te soxna Fatima, soxna Fatja. Loolu noo ngi ko déggee ci soxna May Kubra la ko nettali, mu nettali ko sëriñ Masamba Njaay mi taalif soxna Jaara, mu nettali ko sama waajur ci sama kanam. Bu ko ne Fatima nee na soxna Fatja dafa ko xëy toggal laa ko mbar béem di ci sëriñ bi jëfandikoo ba noppi woo ko, sant ko, gërëm ko, ne ko Fatima, mu ne am, mu ne ko Mbakke, mu ne ko lépp loo xam ne lu ngeen mënta ñàkk ci luy defar seen àdduna ak seen alaaxira faggul naa leen ko, waaye lu ci waaye bëgg am nag da ngay jóg waaxu wuti ko, waaye doo toog fa nga nekk naa na ma fa fekk, doo ko wan gannaaw naan na ma dab, waaye da ngay jóg gàttandu ko, barkem ñaan ga ak ndimbalu yàlla daje ak yow. Kon nag sëriñ bi ñaanal nañu lii, nan jóg nag gàttandu lii. Ku sëñ bi faggul lu toll ni lii, te sëñ bi waxab la naa la wax, moom ak ñi ànd ak moom di liggéey. Kon képp koo xam ne sa waajur dafa ànd ak moom ci liggéey bii ba résultat bi nekk fii, am nga obligation aar ko ci.
Lii ko nar a yàq, parce que loolee mu doon wax kat dafa mel ni ixtibaari maa sa yëkkuunu sax la. Léeg-léeg sëñ bi dana wax ixtibaari maa kaana, waaye wa ixtibaari maa sa yëkkuunu, parce que kat li bidaa in xat suyinat baynal xalaf jii kat day mel ni moom tey la. Kon nag nan góorgóorlu laxasaayu waa xam ne am nañ obligation aar loola, sàmm ndono li, ndax loolu rek mooy mbir mi. Te itam loolu rek mooy liggéey bi. Te itam jotaay yu mel nii, lii rek la war a doon. Maa kaana hadiisan yuftara walaakin tasdiiqa llazii bayna yadayhi hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun rek la war a doon. Ca wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fii haazihil haqqu wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin. Nii la Yàlla jàngale sëriñ yonent bi ne ko fàttali ci guddi yu mel nii, leçon yañ ca war a jële rek mooy la ci am solo. Sëriñ Tuubaa yi loolu la ñu jàngal ci uqa uqal bu kaawu kaanoo ibaadan, kaanoo nangam, kaanoo nangam. Kenn ku nekk mu wax ñu cër ba nga am ci Yàlla ba tax la nga defalan Yàlla ba tax nga am cër boobu muy kaanoo ibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jàlla la um ja doog a ñëw. Kaanoo yow doona kaanoo, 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 kaanoo ba àggal fañ féete woon nit ñi itam ba foo leen tuddee seeni dënn rëcc, mooy yubdi tariqati ahlillaahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyootaati. Biñ wootee gaa yi wuy si leen, wanuñu leen baay, wanuñu leen maam, wanuñu leen seen bopp. Yubdi tariqati ahlillaahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyootaati. Yàlla lañ leen waran ak la leen may, la leen doon may Yàlla. Kon gaa yaa ngoogu. Kon ku bëgg a am cër na nga topp gaa yi. Sunu wargal la nag nun nu dundal li nga xam ne moom la fi maam ñi bàyyi woon ci gàttandu gi, gàttandu gi, gàttandu gi. Waaye kenn du toog fa nga nekk naa na la fa fekk, kenn du ko wan gannaaw na la dab. Yàlla nu Yàlla dimbale, defal ñu tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon soxna Xaadim, defe naa taxoon ñu tànn la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba jox la ngir nga waxtaan sa maam, lépp feeñ na, lépp gis nañ ko.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Xam naa kon Noonu njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gi fi nekk ak ñi fi teew te bëgg lu baax, tey roy ci doxinu gaa yu baax yi, te déglu bu baax kàddu Sëñ Xaadim yi.
jërëjëf.